Waaw, man dafa am lu ma doon demandé quoi, parce que man je suis un agent de sécurité quoi, Mouhamed Dieng, je me nomme Mouhamed Dieng quoi, agent de sécurité garde rapproché, intervention rapide quoi. Mais daa ma jaaxal quoi, man dafa am ñoo xamante ne jigéen ñi genn wàll, la plupart des filles dañuy ma juge vraiment, juge vraiment seen gentleman quoi. Affaire bi jaaxal ma trop quoi. Góor ñeen dama nice, jigéen ñeen dama nice, nee na j'ai une belle voix, sama voix dafa neex quoi. Ñi wax damay prononcé, ñii di wax prononcé sama gémmiñ dafa takk mais dafa neex quoi. Waaw, ñi wax dama jantal, ñi wax dama buur. Comment ma leen doon demandé ndax li gars yi wax am nam amul, parce que man dama gis man jigéen ñi kenn nawu ma, jigéen ñi kenn nawu ma, mu jaaxal ma trop. Ma bëgg a xam ndax bu leen ma nëbb, man ça ne me dérange pas. Bu fekkee dama ñaaw ngeen wax, bu dee ñaaw ma ngeen wax, parce que jigéen ñëpp gannaaw gépp neen damaa jantal, ñi di wax dama rafet, ñi di wax góor gu dëgër la, góor ñi tam ñu ngi apprécier dama jantal, dama beau, dama nice, ñi di wax jox ma sa photo, ñi di wax seet si ma. Mais ma bëgg a xam ndax man maa jantal am dama ragal jigéen, am jigéen ñee ma nobul, laa bëgg a xam quoi. Bu dee jigéen ñee ma nobul, ma xam jigéen ñee ma nobul. Bu dee dam fekkee man damaa jantal, ah ngeen wax ma dama jantal. Bu fekkee jantal ma, ngeen wax jantal. Bu fekkee man ti maa ragal jigéen ñi, ngeen wax man maa ragal jigéen, bu ngeen ma nëbb quoi. Mais vraiment loolu laa bëgg a xam quoi. Ñii di wax man comédien laa quoi, ñi wax woon naa mën a jouer théâtre, man profession bi ma ne waru doon sama profession parce que mën naa jouer théâtre parce que comédien laa quoi. Comprendre affaire bi daal jaaxal ma, góor ñi ngi apprécier tellement, jigéen ñi ngi apprécier tellement quoi. Mu jaaxal ma trop. Ñi damay prôné sama voix daa neex, ñi wax damaa takk, mais yëpp ça me dérange pas. Bu fekkee damaa takk gaaw ngeen wax ma, bu fekkee di damay prôné si ngeen wax. Bu dee jigéen ñi nopp nañ ma, képp ku ma nopp woon damaa jantal ngeen apprécier ma xam damaa jantal. Bu fekkee ne jantal ma, ngeen xamal ma ne jantal ma. Bu dee damaa ragal jigéen, ngeen xamal damaa ragal jigéen waaw. Parce que man vraiment jaaxle naa, maa ngi bëgg a jaxasoo, parce que vraiment même fu may joobee sax ñëpp dañuy apprécier. Client bu ñëw di apprécier ne vraiment jeune homme da ngaa jantal, vraiment les femmes, waaw, ay jigéen yu bare dañuy apprécier, yoo xamante ne ay dames yoo xamante ne soo leen gisee da ngay foog am nañ jëkkër, fekk amuñ jëkkër, dañuy apprécier. Yaa ngi dégg, gaare seen oto bu tooy apprécier. Yàlla bàyyi bu mu wàcc gaare oto wax ak man ne ma vraiment jeune homme da nga ma neex quoi, vraiment da ngaa jantal, comprendre, ndax am nga jabar, ndax am nga doom? Moi je suis marié mais j'ai divorcé. Yaa ngi dégg, man aw ma jëkkër, vraiment da ngaa jantal ma neex. Mais dama xamul ndax man jantal bi ñuy wax man maa jantal am dañ may jay am man maa ragal jigéen, laa bëgg a xam. Parce que jusqu'à présent man gisuguma jigéen ñu dal sama kaw carrément. Man lu ma bëgg jigéen ji ma nopp woon damaa jantal, nga taxaw ne carrément da ngaa jantal, nga doxaan ma, ma nopp ko. Mais man xaw ma maa ragal, xaw ma ragaluma, xaw ma, parce que jigéen ñi daal laa bëgg ñu doxaan ma, ma daa war nopp, jox ma seen numéro, yow da ngaa jantal. Mais da ngaa jantal nii rek du ma mën a gëm daal. Man daal bu dee dama jantal, taxaw ni ma da ngaa jantal, dama laa nopp, jël sa numéro jox ma, doxaan ma sa bopp. Man daal loolu laa bëgg. Képp koo xamante ni nag wóor na nga damaa jantal, apprécier damaa jantal. Bu dee jantal ma, nee jantal ma, ça ne me dérange pas. Bu dee sama prononce dafa nice, ngeen wax sama prononce dafa nice, am benn problème. Man daal je suis un agent de sécurité, comprendre nga, je m'appelle Mouhamed Dieng, agent de sécurité garde rapprochée, intervention rapide. Waaw, yéen daal laay déglu seen tontu quoi. Bu dee damaa ragal jigéen, wax leen ma. Bu dee comédien la, wax leen ma. Bu dee jigéen ñi nëbbuñ ma, ngeen wax. Góor ñoom ñuy apprécier, mais xam nga góor ñi ñuy apprécier vraiment, nekk leen si jàmm.